ربي بما يزرع الأذغان قد فجاء، بجاه أفضل من لله قد لجا. حمدي لرب كريم لا شريك له، وزاد اليوم نورا ساتعا ملا. Gëm Bamba yaa taru yaa tabe te gëm Yonen ba. Seex Ibra Faal, billaay amoo maas, yow yaay boroom xaas. Ku ñëw nga jox paas rijaalu Bamba, billaay amoo maas, maam Seex Ibra Faal. Billaay amoo maas, yow yaay boroom xaas. Ku ñëw nga jox paas rijaalu Bamba.
Bismillah. A'uuzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Barke Borom Tuubaa. Waj'al kalaami raasidan wa mursida wa fikratin nawir wa qalbi asida. Sadid lisaani nawir janaani saafil amaani musid baraay. Barke Seexul Xadiim. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, bu ngeen gisee lii xam ne dañoo nekk ci wàccaay bis bu mag, muy bis bu rëy ci wàllu yoonu murit, muy bisu daje Serigne Touba ak maam Cheikh Ibrahima Fall, mu wàccaay 20 fan ci weeru koor gi. Waa daayira Fathul Wahab Touba Pire di ko taxawu, ànd kook mbokki taalibe yëpp. Bis bi war a yem ak àjjuma bii di ñëw bu del soo incha Allah, di 20 fan ci weeru koor gi. Kon xanaa ñu jox Serigne Cheikh Tall rek mu ñëw soññi ñu, soññee mbokki taalibe bi nga xamante si war nañoo tey ci bis boobu, lu jëm ci kuréel yi ak mboolem jàngkati rajo si yëpp. Kon sëñ Cheikh, bismillah.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayaatiin wa a'uuzu bika rabbi an yahduruun. Waltuf bina wa qawwina wa kun lana wa hab lana husna xitaami rabbana. Sababu xaybati anna Allaha arada an anaala minhu jah. Asalaamaaleykum mbokki taalibe yi. Kon bu ngeen déggee kàddu googu rek, comme ni ko sëñ Ibrahima waxee rek, xam ne bis bu mag boo xamante ni ñëpp a ngi ko doon xaar di ko taataan, di jub see 20 fan koor ñëpp dem ci Fathul Wahab rek. Kon dañuy dugg foofu rek ci li nga xamante ni mooy programme bi, comme ni mu ko waxee rek, ñu ci woote ci ndigalal ci ñu ciy woote mbokki taalibe yëpp ak kuréel ñëpp rek, di ko ànd ak Safinatul Amaan mi nga xamante ni ñëpp rek ñu ngi ci biiram, di ci woo daayira yëpp, comme ni ñu ko waxee rek, fu kuréel nekk wala jànkatu rajas nekk fa rek, ñu ngi la cay woo. Bëgg nañ daal noonu lañ ko fas yéene dundale ci alxuraan ak xasida, ci lépp ci ñaan rek. Waaw, di ci sàkku teewaayu ñëpp rek, mbokki taalibe yi ci biir ak biti, fépp fu mbokki taalibe nekk rek, ñu ngi la ciy woo. Fas yéene ko àndanteeg ñëpp rek bu soobee Yàlla. Ñu ngi jéglu bu baax a baax rek, dañuy wàcc waat foofu suñu kàddu rek.
Waaw, kon jërëjëf sëñ Cheikh, kàddu yi am na solo lool. Mu mel ni noonu ko wax rek, noonu la def bis bi incha Allah danoo am pas-pas ren ji nu xëy nekk ci ba nu ndogu ba pare, lu jëm ci minuit rek incha Allah nu fas yéene yëkkati jotaay bi. Nu ngi bëgg nag bis bi ñuy dundal ko ak alquranu karim ak xasida Sëñ Tuubaa yi, ndax ku ne xam na ne alquran mooy lépp, te lépp lu waay def jiital ci alquran rek mujj ga incha Allah dina yaakaar lool. Ba tax na kon nu ngi ciy soññee bu baax a baax a baax, noonu mu ko waxee, di ci woo kuréel yëpp, di ci leen mboolem waa kuréelu Safinatul Amaan yëpp ak mboolem kuréel bu nekk ci dëkk bi ak mboolem jàngkat rajo bu nekk ci dëkk bi, foofu waaye mën a nekkee, ñu ngi lay soññ bis boobu, di la ko yëgal, di ci sàkku sa teewaay. Bëgg nañ 11 heures incha Allah mu fekk fi ñëpp, ñu maase dundal bis bi ci alquran, maase dundal ko ci xasida Sëriñ Tuubaa yi. Ñu ñaan ñun ñëpp Sëriñ Tuubaa Cheikh Mouhamadou Mountakha, suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ko, barke borom Tuubaa. Kon xanaa jox sëriñ Pape Diagne Mbaye mi nga xamante si moom mooy jëwriñu liggéey bi, mu woote soññee ci turu kilifa yi diine yi ci dëkk bi yëpp ak kilifa yi aada yi ci dëkk bi yëpp ak sëriñ si nekk ci dëkk bi yëpp, bàyyiwuñu kenn. Kon sëriñ Pape, bismillah.
Alhamdulillah wa salla abada ala allazi bihi lana huda bada waltuf bina wa xawina wa kullana wa hab lana alxusta rabbana wa salliyan ala nabi wa sallimin waxdi bi xaajata kulli muslimin. Barke borom Tuubaa, barke borom Tuubaa, jaroo rek maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp. Ñu ngi leen nuyu baax, di leen ziyaare, di leen baalu ak baax, ca di leen baalu ak ci weeru tedd yi ñu nekk, di leen ci ziyaare bu baax a baax. Mboolem fu waay nekk rek ñu ngi lay ziyaare bu baax. Mu mel ni ni ñu ko mbokk taalibe bi waxee, ñu ngi ci weeru koor wi. Saa buñ duggaan ci weeru koor wi rek, xel yëpp dem ci bis bi nga xamante ni ci la Cheikh Ibrahima Fall, suñu jàmbaar ja, Ak Cheikhul Khadim daje woon ca seen daje bu njëkk ca Mbàkke Kajoor. Bis boobu moom lay waa daayira Fathul Wahab ci Touba Pire di ko fàttali mbokki taalibe bi yëpp, di ko soññee bu baax a baax ci taxawaay bi ak ci liggéey ba. Mu mel ni ñu ngi ciy soññ, di ci sàkku ñaan, di ci woo mboolem kilifa yi nga xamante ni nee nañ ci dëkk bi, di doon suñu kilifa diine, di kilifa aada yi. Ci kilifa diine yi dañ koy tàmbalee ci Serigne Sidi Muxtar Mbàkke, ñu ngi ko ci woo, di ko ci ziyaara bu baax a baax, di sàkk ci moom ñaan. Mu mel ni mboolem liñ jëf ci dëkk bi rek ci yoonu Cheikhul Khadim moom lañ ko jëfal. Kon ñu ngi ko ci woo, di ci woo tamit sëñ Alaaji Mbàkke di rakkam ak sëñ Ibrahima Mbàkke ak sëriñ Daam ak sëriñ Moustapha Mbàkke, di leen ci woo ci bis boobu. Di ci woo tamit sëriñ Moustapha Gueye xasaayit, di sàq ci moom ñaan bu baax a baax, mu defal ñu ci ay ñaan yu kawe suñu jottoo. Di ci woo tamit sëriñ Marsu Cissé moom mi nga xamante ni moo fi nekk taxawaay tafsir maam Abdou Cissé bu Pire, ñu ngi ko ci woo, di ko ci ziyaara bu baax ci weeru tedd bi ñu nekk. Sëriñ Maodo Cissé tamit fàttewuñ ko, ñu ngi ko ci woo bu baax. Di ci woote mboolem kilifa yi nga xamante ni sëriñ Saliou Mbacke Guédé ci Ndiobène, ñu ngi ko ci woo bu baax, di ko ci ziyaara bu baax ba ci weeru tedd bi. Di ci woote sëñ Abo Mbacke moom borom Badar, ñu ngi ko ci woo bu baax, ak sëñ Baye Moussa Samb, ñu ngi ko ci woo bu baax. Mel ni moom am na cër bu am solo boo xamante ne jox nañ ko ko ngir bis bi day bisub Cheikh Ibra Fall, te moom ku tudd Cheikh Ibra Fall ci dëkk bi sa xel dem ci moom. Kon ñu ngi ko ci woo bu baax. Dellu tamit ci suñu jëruñu bopp, jëruñu mi nga xamante ni moo jëruñu Safinatul Amaan, sëñ Baye Amady Ndoye, ñu ngi ko ci woo ci turu Safinatul Amaan gi yëpp, ci mboolem dawaay yi nga xam ñoo ne ci dëkk bi yëpp ak mboolem kuréel yi nga xam ñoo ne ci dëkk bi yëpp. Ñu ngi leen ci woo ci turu suñu Baye Amady Ndoye mi nga xam ne moo jiital liggéeyu Safinatul Amaan booba. Di ci woo mboolem kuréel yëpp ak mboolem koo xamante ni yaa ngi fi nekk ci dëkk bi rek di dund kuréel ak di dund. Waaw, ñu ngi leen ci woo baax, di ci woo tamit bu baax suñu waajur bopp di suñu royukaay Sëriñ Baye Cheikh Wade Murit, ñu ngi ko ci woo baax a baax, di ko ci woo. Di ci woo mboolem kilifa yi nga xamante ni nee nañ ci tund Pire bi yëpp, fàttewuñ kenn, buñ limee dañuy juum. Di dem ba kër Sëñ Tuubaa ga, suñu Baye Mbuuba mi nga xamante ni moo fi taxawaay taxawaay Sëriñ Tuubaa, ñu ngi ko ci woo baax a baax, ak mboolem membre daayira yi nga xamante ni ñoo ne ci dëkk bi yëpp, fàttewuñ kenn, ñu ngi leen ci woo baax. Ku mel ni Mamadou Ndoye Bane, ñu ngi ko ci woo bu baax, di sàq ci moom ak jàpp bu baax ci bis bi, di ko ci woo ak. Waaw, ginnaaw loolu tamit di fàttaliwaat bu baax rek, di ci woo baax kilifa yi nga xam ñoo nekk ci dëkk bi yëpp rek, njabootu Cheikh Moussa Mbaye di suñu Baye Mor Dieng Mbaye, ñu ngi ko ci woo, di sàq ci moom ñaan baax, ak Serigne Abdou Gora Mbaye mi nga xam ne day jàmbaar Serigne Saliou. Di woo tamit, di ko sàq ci ñaan baax ci Serigne Cheikh Ndoye Mbaye bëgg fàllu, di ñaanal sama borom yokk ak wéram bu baax ba ci barke Cheikhul Khadim, ak mboolem xalifa yi nga xam ñoo nekk ci koñ bi yëpp. Xalifa taaleen tamit ñu ngi ko ci woo bu baax, Baye Ndaan tamit ñu ngi ko ci woo, ak mboolem kilifa yi nga xam ñoo nekk ci koñ bi yëpp. Suñu Baye Mamour Diop tamit fàttewuñ ko, taxawaay taxaw maam ñu bopp tamit suñu Xaadim Baare mi nga xamante ni wax dëgg fi Yàlla, ku ko xam ci liggéey Sëriñ Tuubaa bi nga ko xamee tamit, mu mel ni liggéey bi day ab liggéeyam, mën naa ne lépp liggéey bi moom lañ ko jëfal. Comme tamit ñu ngi ko ci woo baax, di sàq ci moom ñaan, di sàq ci ñëpp ñaan. Mel ni bis bi ren gii das ko duppee njàngum alxuraan ak njàngum xasaayit, dundale ko, di ko fàttale ko suñu jàmbaar yi nga xamante ni ak suñu waajur yi nga xamante ni ñoo neewoon fii ci dëkk bi, rawat na ci koñ bi ak mboolem Pire. Kon tamit bis bi dañ koy jagle leen ko ci bëgg kaa dundal ci njàngum alxuraan ak njàngum xasaayit, delloo leen ci ay ñaan bu baax a baax. Muy bis bu nga xam ne bi bis bu rëy, bis bi nga xamante ni ci la suñuy jàmbaar Cheikh Ibrahima Fall Lamp ak maam Serigne Touba daje woon ca Mbàkke Kajoor, mu bis bu am solo. Kon ñu ngi koy soñu ñëpp rek, di jéggul ñëpp, riddan wa rahmatan ci barkab Cheikh Ibrahima Fall. Jërëjëf Lamp.
Mel ni di ci sant ñëpp, di ci jaajëfal ñëpp rek. Mel ni bis baa ngoog, kon ñu ngi ciy séntu bu baax a baax Serigne Aliou Top, di ci séntu bu baax a baax it Serigne Moustapha ñu ngi bu Thiès, ak mbooleem fu waaye mën a nekk ci dëkk bi yëngu ci xasida, ñu ngi lay soññi bis boobu te la ca woo bu baax a baax a baax, di ñaan ñu dugg ci bismillahi rahmaani rahim, génn ci alhamdulilahi rabbil alamin. Lépp luñ ci jaamu sama borom Yàlla mu nangul nu ko, làqal nu ko fa yàq yëgul ci barke borom Tuubaa. Kon xanaa dañuy jox rek suñu waajur jigéen yi xamante ni ñun ak ñoom ñoo seq liggéey bi, ànd ak ñoom liggéey bi, ñu doon ci ay jàmbaar lool. Bu ko defee ñu jox leen kàddu gi rek, ñu soññee woo moom it seen mbokki mbootaay yi ak seen mbokki jigéen yi nekk ci koñ bi yëpp. Kon day jox suñu yaay Aram Fay Rek mu woote ci turu soxna yi.
Jigéen ñi taxaw, ñoo ngi woo nag bokk jigéen ñëpp nag, daayira yëpp, mboolem kuy daayira Pire, nguy daayira Maam Jaara, daayira yëpp, mboolem daayira ba ëmb Pire rek, ñoo ngi lay woo ci suñu bis bi nga xam ne daf ñoo itteel, ñor nañu lool sax nag, ndax suñuy doom ñoo ko taxawal, ñu ànd ak ñoom ci liggéey bi. Ñoo ngi woo daayira yëpp, ñoo ngi woo mbootaay yëpp, mboolem fu mbootaay nekk Pire ñoo ngi koy woo. Suñu kóllëre yi ñu am ci Pire, ku ci mel ni Caane, wax dëgg Yàlla moom dañ koy ñaanal, parce que moom at mu jot mi ngi koy taxawee nag, di feddali kóllëre gum amoon ak sunu mbokk moo xam ne Kumbalay la. Wax dëgg Yàlla moo ko fi daan indi. Kumbalay dem na, mais taxul mu bàyyi ñu. Chaque jour mi ngi ñuy soññ, moom moo ñu gën a bëgg sax bis bi. Ba tey jii rek wóor na Yàlla waxtaan naa ci ak moom. Kon ñoo ngi woo ñëpp, mbootaay bi ci Pire, muy mbootaay taayo te Ummi Mbaye ak Asu Mbàkke Jare Jeng, ñoom ñëpp ñu jiite ko, ñoo ngi leen ciy woo. Ñoom it seen taxawaay rafet na ci mbootaay gi, seen taxawaay rafet na ci bis bi. Taxaw nañu taxawaay bu ñëpp boole ñëpp, kenn ku nekk si yaa ngi génn saw ñaq di ci def, ndax Yàlla ak bis bi ñor ñu lool sax nag, ndax suñuy doom ñoo ko taxawal. Bis bi ñor ñu lool, muy bisub diine, bisub islaam, bisub ñaan, bisub sàkku si. Moo tax ñu ànd ceeg suñu doom yi, di ci jiital nag Xujja Njaay, moom mooy jëwriñ ji. Yaa Xujja Njaay tey dafa am ngànt moo tax ñëwul, waaye ñoo ngi ko ciy jiital te xam ne liggéeyu jigéen ñi moom moo ko yor, muy mag ñi, yaa Xujja Njaay moo ko yor. Xale yi Asuloo Caam, Nogay Saar, ñoom ñëpp bis bi ñëwee kenn amul fenn soxla, ñoo ngi taxaw ci bis bi. Daba Mbuub, ñoom ñëpp ñoo ngi taxaw ci bis bi, ndax bëgg lu jëmmal bis bi, lu bis bi taxawee mu rafet, ñu am ci ndam, ndamul Sëriñ Touba. Te lépp nag ñoo ngi ñaan Yàlla nañ ci am dëppoo ci mbégum Sëriñ Touba. Sàkkuwuñ ci dara, fowuñu, fowluwuñu. Ki ñi koy defal bis bi fowul, fowluwul. Kon bis bi fow taxul da jóg, fowuñu, fowuñu. Kon nag nañ xam ne bisub lislaam la, bisub sàkku la, bisub raxas si bàkkaar la. Kon ñoo ngi ñaan Yàlla nañ ci tase ngërëmul Sëriñ Touba. Ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, wasalaam.
Maa yëpp comme ni ko taaram waxee rek, woo suñu mbokki soxna yëpp ci màggal gi ñuy def muy 20 fani koor gi. Ñu woo ñëpp, fu daayira nekk, fu soxna nekk rek, ñu ngi lay woo ci liggéey bi, ñu teel a ñëw jàpp ci liggéey bi, xam ne liggéey bi suñu liggéey la, ñu jàpp ci bu baax a baax a baax. Ñu ngi woo mbokki soxna yi ci kër yëpp, fu waaye mën a nekk rek ñu ngi lay woo nga ñëw ci liggéey bi, nga jàpp ci liggéey bi bu baax a baax a baax. Ñu ngi leen di woo bu baax.
Kon mel ni mbooloo mi bis baa ngoog, ñoo ko déggandoo. Mel ni bis bi ren danoo am yéene am pas-pasu fàttali ko ci bu baax a baax a baax suñu wayjur yi ak suñu mag ñi nga xamante si ñoo nekkoon ci koñ bi, te dese leen dara lu dul ñu ñaanal leen suñu borom yokk seeni leer te jéggal leen. Kon ñoom leen fas yéene fàttali ko ci bis bi, muy dundal ko ci alquran ak xasida, te ñaan lépp luñ ci ñaan sama borom Yàlla mu nangul na ko, làqal na ko fa yàq yeggul ci barke borom Tuubaa. Kon bis baa ngoog, ñu ngi ciy woo góor, di ci woo jigéen, di ci woo mag ak ndaw, bàyyiwun kenn. Wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu.